Man boo ma bàyyee ma wax la, di nga comprendre. Nee naa la benn projet laa amoon bi may duggaat sax ci gouvernement bi. Benn projet laa amoon, mooy def sama kéemtulaay kàttan pour Macky Sall présenté wu, gagné, parce que njariñu réew mi rek laa ci xool. Xooluma ci sama njariñ. Xëy na moom da koy lor, moom Macky Sall ci boppam da koy lor, parce que am na lu mu koy, am na ay problèmes yu mu koy indil, mais njariñu réew mi rek laa ci, parce que wax dëgg Yàlla ci biir nag laa nekk. Xam naa li ci biir, xam naa lu nit ñi xamul, yëg naa lu nit ñi yëgul, damay gis lu nit ñi dul gis, nit ñi bokkuñu. Donc man ci loolu laa doon liggéey, liggéeyuma woon ci beneen plan. Ba bi président ne bokkul, man mënoon naa wax ni candidat la. Fii la ñu woote ay local, Benno Bokk Yaakaar samp candidat, ma samp fële sama candidat.
Noo mujjee? Nan nga mujjee?
Assumé, ñu gagné ma. Waaw, mais déedéet.
Mais ñu gagné la xanaa doo duñ la gagné ngay laajaat naan damay nekk. Soo mënul gagné Dakar, doo naan damay laaj Sénégal. Non, c'est-à-dire loolu moom. Non, mënoo boo mënut a gagné Dakar Naan damay gagné, non, laajaat moom xam nga moom.
Loolu beneen wax.
Loolu moom
kii ñu samp nii gagné wul woon Dakar. Bokkul woon sax bay gagné.
Waaw, mais samp nañ ko te samp ñu la quand même.
Waaw, mais xaaral. Waaw, moo tax ma wax la. Boo ma dégloo di nga comprendre. Donc bi ñu jéggee loolu, man nee naa la damaa toog noppi parce que liggéeyuma ci beneen projet. Ñiy wax ni que candidat la ñu woon yëpp, am naa ci ay xarit, am naa ci ay wóllëre, parce que pratiquement ñi waxoon ni que candidat la ñëpp, ñi ci ëpp ñeent ñi bokk nañ gouvernement. Kenn ki nëbbuma ko, sama xarit la, c'est connu, Ablaye c'est mon ami, sama xarit la, parce que ci keppaaru ci saalu Macky Sall lañ xamante, jàppante. Mu nekk inspecteur des impôts, man ma nekk contrôleur aérien aéroport. Ñuy dem leen te séq, dem leen te séq jàmm ba Yàlla indi li mu indi. Mais mosoo maa dégg ma wax ni que candidat bi lay jàppale. Parce que dama gëm ci sama biir xol, ñi ñu nekkoon ak ñun yëpp di préparer ci suuf dañoo waru. Am naa sañ-sañu nag ni man Macky Sall lay àndal. Du ñàkk ni que ku ci nekk seet si na ma, am na ñu ma ci waxal, parce que nit ki bu ngeen seqee jàmm, mais ñi lay seet si ñëpp dañuy bëgg nga taxawaay bi nga amoon ci wetu Macky Sall nga am ko ci ñoom.
Te doo ko def yow.
Loolu mënatuma ko. Bu ma ko defee yow Papa Ngagne nga ni kon man du Mame Mbaye bii laa xam. Nit kay benn yoon.
Non, man du ma wax loolu. Man li may jàpp mooy bu fekkente ni non.
Boo ma dégloo di nga comprendre.
Non, Mame Mbaye, taxawaay boobu man la loolu boo ko amoon du ma jaaxal, parce que su fekkente ni président de la République moom nga téye woon ak sa ñaari loxo ba ñëpp gis ni nga ko téye.
Waaw.
Mu ne leen dama bëgg ngeen téyel ma diw mi.
Waaw.
Mais loo kooku da nga ko war a téye, man loolu laa jàpp.
Mais bu ma d'accordul woon, bu ma téyewul woon ci li mu wax, kon du ma bokk ci yëf yi. Li ngay xalaat, man ci gouvernement laa bokk. Gouvernement boobu majorité moo ko moom. Majorité boobu dafa am candidat. Bu ma d'accordul woon du ma nekk ci gouvernement bi. Jàppal loolu.
D'accord.
Loolu mooy bi njëkk.
D'accord.
Léegi taxawaay nag, la nga séq ak nit la, la nga jëflante ak nit la, la nga wóolu ak nit la.
Léegi candidat nag. Parce que Candidat am na différence.
Non, xaaral. Waaw, déedéet.
Parce que seen candidat mooy seen candidat.
Mooy li ma la wax.
Waaw, nit ki moom mën ngeen am ay problème muy nit ki.
Ma ni mooy li ma la wax.
Candidat bi nga xam ni seen candidat la.
Boo ma dégloo tuuti rek.
Kooku dafa laaj taxawaay.
Boo ma laaj
Parce que da ngeen di jàkkaarloo ak ay ñoo xam ni li ngeen bëgg la ñu bëgg.
Est-ce que Waaw, mais
Donc je pense que war nga am taxawaay buy tax ngeen gagné.
Boo ma dégloo rek di nga xam fi ñu jëm.
Ok. Maa lay déglu.
Macky Sall nommé na lu mat 100 ministres ci diir bi mu nekkee ci réew mi 12 at. Ma bokk ci, ma nekk 10 at ministre. Est-ce que man taxawaay bi ma am yëpp, 100 ministres yëpp taxawaay boobu lañ amoon? Nangul ma ni ko du benn.
Du benn.
Li tax du benn, ku ci nekk la la tax a taxaw ci wetam la. Man li ma tax a taxaw ci wetam du politique. Nee naa la ku may àtte, kuy xool sama diggante ak président Macky Sall nga ciy yër politique, doo ko gis. Te bu fekkee politique rek nga ciy xool, kon tàqali ko woon nañ bu yàgg. Taxawaay bi du politique. Ñi ëpp ci Alliance pour la République ak Benno Bokk Yaakaar dañoo ñëw, ñii moo leen dem jëli. Man Macky Sall musuma recruter, man maa ko fekk këram mu toog, ma ne ko boo dee ut réew mi woo ma, bokk naa ci leneen li nga nekk, bokkuma. Yàlla dogal ma séq ak moom lu dul politique. Loolu mooy taxawaay Bi ngay gis ci wetam.
Ma Mbaye, bëgg naa la déglu.
Léegi.
Mais man aussi, il faut nga xam benn affaire boobaak.